واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwani wa tamkin. Ginnaaw bu ñu tuddee màggu Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant borom Tuba, ñu ngi nuyu mbooleem jullit yi, di nuyu mbooleem taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñaan suñu borom tiq aw fanam mu gudd lool ba naal yi mu naal lislaam ci dëkk bi ak li ko wër, suñu borom may ko, may ñu mu gunge ko, mu yeggale ko, inauguré ko ba naal yeneen i naal. Di sant bu baax ci jataay bi ñu am fii, te kilifa jataay bi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Diatara, ma xam ko bu baax ci xam-xamam ak passéefam ci sëriñ bi. Juñu na ko léegi, daana ñëw Amérique daan ak Cheikh Mahamadul Mourtada ci lii gone yi tudde Bamba Day, te américain yi maye woon ko. Aha kay, mu junju ay américain yu tuub yu dugg ci firnde jëm mooy amoon na lu war a mat 40 parents d'élèves ak ñett suma jumul, jël seeni doom jébbal ko Cheikh Mamadou Mourtada, ñëw fii Touba gi ci Sénégal gi ngir mën fay jàng ci Al Azhar bi. Loolu moom dox nañ ca ba loolu jëmm, ba loolu taxawoon booba. Xëy na tolof tolof fi jamono moo tax loolu wuyut, waaye loolu tàmbali woon naa am te ñoom ñu sawaroon ci lool, jàpp ne seeni doom bëgguñu ñu màggee ci environnement États-Unis d'Amérique. Ci Europe itam bi ñu defee Bamba Day boobu, kayit yi nga xam ne bi moom lañ def proclamation ba, dañuy dox ca ku ñuy wax Mahamadul Balosi dox ca taalibu Cheikh Mahamadul Mourtada, dañ ko jël ne ko kayit yi boo ko yóbboo fu mel ni Italie ak France dina yemb lool, ngir américain dañoo am jeexital ci ñoom, maanaam dañoo am seen complexe, suñ giseen defal nañ ko sëriñ bi, ñoom danañ sawar ci def ko. Foofee la sëriñ bi jaar jëkk dem Italie ca Brescia, ñu defal ko Bamba Day. Mu mel ni sëñ bi muy junj léegi sax, Ciise mooy Mesere. Ciise daane ca ginnaaw, maanaam Mesere mooy dëkk bi ci kaw tali bi, da nga koy romb jëm ca biir, mu tudd Ciise, kër sëriñ Jëmb Siise, foofu la njàngi alxuraan. Benn la ci njàng mi itam, baccalauréat ci Sénégal bokkul ak baccalauréat ci États-Unis. Bi ñu defee fi première dem États-Unis, dañoo jàng foofu def bac bu am équivalence ak baccalauréat bu Sénégal, nga am ko, soo ko dugg école architecture muy defar dessiné kër. Loolu lañuy jàng foofu. Boo fa defee bac plus 5, tubaab yi dañ lay jox diplôme boo xam ne dañ naan draftsman nga, loolu mooy dessinateur nga, donte lay defar kër ya ñu koy war a tabax la koy dessiner, yow yaa koy def, waaye dañ ko contrôler ba nga xam ne ñoom tubaab yi duñ la may licence pour nga bàyyi gën jëmmal sa yëfi bopp, dañu bëgg contrôler nit ñi. Loolu moo xew ci architecture, moo xewoon ci médecine, moo xewoon ci itam droit, ndax dafa doon ñetti branche yoo xam ne tubaab bi dañ ko bëggoon a contrôler, di ci xatal noir yi. Loolu moo tax dañ lay yéex a jox licence pour nga génn dem ubbi ne sa cabinet bopp. Ma it ma bàyyi leen ko fa, daal dem ci consultance. Alhamdulilah bi nga xamee ne lii ngeen jiital ci safar, ndax Serigne Touba moom projet dëkk bi ñëpp xam nañ ne boo lañ bëtee Matlabul Fawzayni moom di nga ko gis. Boo jàllee ci loolu sax, projet réew meeg continent bi Mën nga ko génn ci Matlabul Fawzayni, boo koy jeex rek di ko gis, ndax am njàng ci la tàmbalee, te am njàng ci la mbir yëpp tàmbalee. Iqra lañ ko waxoon, te na mu gën a suufee ci alxuraan ba ci na mu gën a kawee. Ginnaaw bi itam ñu xam ne sallallahu salaam waxoon na ne dem leen wuti xam-xam donte da ngay dem ba Chine, te boobu ma nga Màkka. Kon bu waxee ne wuti leen xam-xam donte da ngay dem ba Chine, wóor na leen ne ñu jóge fa moom dem Chine di fa jànge chariatul mutahara taxul muy wax. Kon beneen xam-xam lay wax lu dul charia wala lu aju ci loolu. Maanaam xam-xam nooy fexe ba defar lii micro bi jàkkaarloog man, xam-xam nooy defaree caméra, xam-xam nooy defaree assainissement, adduction en eau potable, loolu yëpp mi ngi ci. Kon gisoon na ne itam Chine barabu xam-xam la. Loolu it mënees na ko ci jàngate, ndax fi nekk nii ñu xereñ lañ avancé lool ci xam-xam ci fànn ku ne ci zahir, ba tax ñu ngi dugg ci Afrique duggin wu yéeme. Kon tomb bi muy jafe-jafey Touba, man dama ci jiital loo xam ne moom lañu war a gën a bàyyi xel ci dëkk bi, te ñu waroon a te ñu war a xellu ci li weesu jàngat ci àdduna si, muy d'abord suufus Touba. Ñan ñoo fi dëkk, ñan ñooy def spéculation foncière ci suuf si, ñan ñooy jënd suuf si, li wër jumaa ji ñan ñoo koy jënd, ndax ay dongo lañ wala ay yahud lañ wala ñan lañ, ndax dañuy jaar ci diw, jaar ci diw jënd ba fa noona ngir ëllëg. Suuf si dëkkub jàmbur la, war ñoo may kenn, rawatina ab étranger, rawatina ab étranger mu ñëw di moom suuf si, boo liggéey man fee def lu ko soob. Te nit ñaa ngi jënd ci ndomba gu njëkk gi, loolu sëñ Abdou Lahad tuddoon ndomba gi. Ñi koy jënd ñan lañu? Sëriñ Saaliwu ki njëkk a ñëw di ko laaju banque ne ko da ko bëgg def fii, daf ko ne may nañ la nga tabax, waaye nag jëmmi suuf si moom moomuloo ko. Ab banque la ko njëkk a wax, xam naa banque ba bëgguma ko defal publicité. Daf ko ne man ngaa tabax sab tabax, waaye nag jëmmi suufu Tuubaa moom mi ngi ci moomeelu Sëriñ Tuubaa, kon moomuloo ko, tabax bi nga moom. Bis bu ñu soxlaa itam suuf si dañ lay ñaan nga ràndal sab tabax. Kooku jël risque bi ne d'accord na ci. Na borom dëkk bi nag xool lu ba xam fi mu ne nii ñuy wax ñan ñoo jënd suuf wër jumaa ji, yan banque fi ne, ndax dañ leen a permettre ñu jënd suuf sa moom ko, boo liggéey ñu mën koo jaay wala déet. Loola jafe-jafe bu nar a ñëw la bu ñu war a xool te ñëwagut. Ba Sëriñ Saliou di jox ndigal jëmm jooje ne ko mën ngaa def banque bi, lii ma lay wax it li tax ma la koy wax mooy dañuy bañ li daloon Palestine dal ñu, dañuy bañ Touba li daloon Palestine dal ñu, dem seen suuf ñu koy rongat di ko jënd di ko rongat ba amatuñ fa dara. Kon borom dëkk bi mi délégué ay chef de quartier ñu war a def ay transactions immobilières, nañu xool bu baax a baax a baax ñi moom suuf si ñan lañu. Ñii nga xam ne ñi ngi fi itam jënd banque sax dañ leen a war a fàttali waxi Sëriñ Saliou joojee, ñu xam ne suuf si moomuñu ko ñoom, Touba ko moom. Nañu bàyyi xel ci loolu, ndax dañoo ne ci dëkk boo xam ne àdduna sépp dañ ko teg bët te ñu bari ci ñun yëguñ ci dara. Exemple mooy Cheikh Abdoul Khadir, dana ko Yàlla dolli leer, bi mu wàccee liggéey ca New York Times, astafurlah, Los Angeles Times, New York benn la, Los Angeles ca kaw la ne. Daanaka jóge New York dem Los Angeles dafa mel ni nga jóge Sénégal dem New York. Lu tax kooko de bind ci article ne sëriñ bi génn àdduna saraa ko lool, te ñoom ña nga foofee, te foofee ñu xam ne yahudi yi ñoo moom dëkk ba daanaka, muy Los Angeles, fa la Hollywood nekk, fa la film yi ne. Lépp lu ñu lay won ci àdduna si, lu war a xewi, mën nañ la ko defal ab film. Lépp lu ñu lay won ci àdduna si, wala lépp luy xew ci àdduna si, ci politique wala ci économie wala ci xereñ, ci technologie wala science, ñoom danañ ko def film, wan la ko, nga defe ne film la, te ñu ngi lay tegal lu war a ñëw ëllëg. Lii xew nii bokk tey bokk na ci. Waaw, da ngeen a fàttalikuwul rek, waaye am na film bu tuddoon Ebola. Ebola la tuddoon, 1987 lañ ko njëkkoon a tourné, ba 2000 nangam la Ebola jekki-jekki ñëw. Kon waxoon nañ la ko ak lii xew nii nag. Waaw, ñun nag léeg-léeg dafa mel ni dañuy xaw a nelaw, loolu mooy jafe-jafe bi. Kon wax naa ci suuf si, wax naa ci fàggu gi ñu war a fàggu ngir Tuubaa ak li ko wër, murit yi moom ko, ay jullit xaqan moom ko. Kon nañ yeggal yi sëñ bi, amaana ñi ngi koy dégg, ñu xam ñi jënd suuf si ñan lañu, ñu xam ñi tabax di wër Tuubaa ñan lañu, di wër jumaa ji maanaam ñan lañu. Mbirum jafe-jafey Tuubaa yàgg na. Fàttaliku leen sëñ Abdou Lahad ci mbirum rajo donc ba ñuy coincé ci weer wi feeñ na wala feeñut ngir ñu mën ko wax ci rajo. Lu mu waxoon déggoon ngeen ko, moo ne woon bu dee dañ dul ay sénégalais ñu def ko ci ñu dem ca rajo ba ca Mali wala ba ca Guinée di ko fa waxee. Bu dee du ñu ay sénégalais, bu dee ay citoyen de seconde classe lañu, loolu la ci jubloo wax. Sëriñ Saliou muy jox Abdoulaye Wade 10 milliards, daf ko ne donte waruma, ndax Touba ci réew mi la bokk, donte Touba dafa am borom, kër jàmbur la, titre foncier la, kër jàmbur la. Bàyyi ba Cheikh Moussa la tàmbale woon, ñëw ñu formaliser ko en titre foncier. Noonu la mbir mi demee. Kon kër jàmbur la, ndox mi yaa ko moom, dëkk bi yaa ko moom, courant bi sax mënoon nga koo moom, courant bi mënoon nga koo moom. Dangaa branché ci réseau, bu la neexee sa kër nga génn Senelec def fa solaire, kon yaay moom sa courant. Noonu la mën a amee ci dëkk bi. Loolu am na lu ma ci doon waxtaan Touba ca kanam ba léegi def na ñetti koor. Ñoo ma invité woon fu mu wax ci mbaarum Darou Khoudoss, sëñ Abib mi ngi toog. Booba laa ne woon amoon nañ day ay lëkkaloo ci bitim réew yoo xam ne mën nañoo, buñ amee millions yi murit, kenn ku nekk di joxe 50 000 ci at mi, ñu def fi centrale boo xam ne kër gu ne ak business bu ne, comme ni ñu koy waxee, kër gu mag gu ne at mépp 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 doo ca fay lu mat 300 000 ci courant, donte da ngay taal climatiseur. Kër gu ndaw doo fay lu mat 50 000, donte da ngay taal climatiseur. Noonu lañ ko waxee woon booba, ñu lijjanti woon ko, waxoon ko ba pare, ba nas ko ba pare, ñooñu taxawoon ngir financer ko, ànd koog waa dëkk bi, borom dëkk bi ak Touba ca kanam. Waaw, kon nga seet nag léegi 300 000 par année ci facture courant, ndax am na fii ci Sénégal wala déet, ci kër gu mag guy taal ay climatiseur. Booba amoon na financement bi. Kon dox nañoo dox dox ba daaw jéeg, fàttaliku leen bi fi sëñ Muntaxa waxee ne dëkk bi lëndëm na, ne kenn ku ne taal làmp ci buntu këram. Te lañ commencé woon def effort, ñu daal di indi ay lampadaires solaires ci xëy na centre ville bi. Kon jafe-jafey Touba, boo génnee ci intersection bi ci kanam jumaa ji rek gis ko, ndox maa ngi taa foofu. Te jàpp nañ ne kon takkusaan boo génnee xool jafe-jafe dëkk bi, di nga ko gis fii ci intersection bi jàkkaarloog jumaa ji, sës ci jumaa ji, maanaam ndox mi nekk. Loolu defe naa ne waroon nañ ko wees bu yàgg moom. Waaw, Bokk na ci li ñu war a réguler, damay wax yu ma marqué: oto yi di taxaw ci buntu jumaa ji. Sëñ bi, jumaa yi dañ ko war a wormaal. Oto yi taxaw, kaay yéeg, daal di siffler, nangam nangam, dañ waruñoo taxaw 100 mètres direction bu ne ci jumaa ji. Loolu lu yomba lijjanti la, waaye da ngay xool fii rek. Man jaar naa fi ay yoon, sama xol day jeex. Mu mel ni dëkk bi amul borom, jumaa ji amul borom. Kon jafe-jafey Touba bokk na ci assainissement. Assainissement dinaa ci ñëw ci ñaari fànn. Bokk na ci éclairage public, bokk na ci li ñuy wax sécurité ak défense, man maa ko ci dugal. Bokk na ci gone yi génn ci daari laxasaay yi te amuñum xëy. Loolu bokk na ci jafe-jafey Tuuba, ndax bàyyi sa kër bàyyi sa kër ndey dem liggéeyal sëriñ bi, dafa juróom-ñaari at ñu wàcce la, nga génn xëy daal dem, war a dem noonu sa yoon. Loolu bokk na ci jafe-jafe ñu war a anticiper ngir waajal ko dëkk bi. Damay njëkkee ci défense ak sécurité, ndax mooy ñetti mooy banqaas bi nga xam ne état yu mag yee mag liñ cay def ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Mën naa ci tudd États-Unis. Ministère de la défense bu États-Unis dong dina dugal lu war a mat 900 milliards de dollars, 900 milliards de dollars ci défense. Xam nga loolu continent bépp amuñu ko, Afrique yépp amuñu seen budget national matut loolu, xaajuta mat loolu. Kii di ko def ci défense. Lu tax ma wax défense? Défense baatin moom sëriñ bi am na ko, te it wane na ko, ñu war ko mën na wéyal di ko jëfandikoo itam. Ba ma ciy tudd mooy xasida yaa raxmaan yaa raxiim. Xam ngeen la xewoon ca booba. Kon loola maanaam instrument de répression la ci sëñ bi, maanaam nga xam ne mën naa neutraliser ay sàmbaba yu bëgg a def njombe, comme ni mu ko defoon sama maam mbaaxaan ak ñam àndaloon. Loolu xam nañ ko ñun ñii, ndaxam du ma ci sori, waaye expérimenté nañ ko ci février bii weesu, ndax jàng nañ 124 milliards ab bi ci mois de mars bi ñu ne le premier mars la ñuy la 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 lañ matal ca la am yu xew biir Ndakaaru, ngir booba dañ doon ñaan ñu may jàmm dongay daara yi alxuraan yi ak sëriñi daara yi. Loolu lañ doon ñaan ñun booba. Sëñ Modou Sougou ñu ngi may dégg ca Washington, léegi nekk Njaareem, doon na ko doon lu bari ci loolu. Fépp nag jàpp ci bañ def 124 milliards yaa raxmaan yaa raxiim. Loolu am na, waaye ci biir loolu matagul juróom-ñeenti weer boobu nañ fi nit, su ma juumul, ci kër Sëriñ Fàllu gi. Su fekkoon ne tey ci sécurité jëloon nañ ay nit, da ngay jël ab ancien général jox ko nit, mën naa génn sax ci dongoy daara yi, ñu former leen ni ñuy former policiers yi wala militaires yi ba ñu xereñ lool, jox leen ay fas bu moto amut, wala ñu jox leen ay moto, wala ñu jox leen ñaar yëpp, armé leen, ñu yor ay torche yoo xam ne boo ko ne tay fii mën naa dem 100 mètre ak i fetal. Dañoo war a yori fetal ngir sécuriser xurum beeg li wër xurum bi, maanaam jumaa ji ak li wër jumaay Tuubaa. Nga xam ne lii xew bëkki dem, ñu naan benn waaye jóge na fa la ñëw yéeg ci kër résidence di fa sàcc ab climatiseur. Sëñ bi, loolu xel nanguwu ko, dafay insulter suñu intelligence. Nan ngay sàcc ab climatiseur, nang gàddu climatiseur ni mu diisee ni mu toll, nga naan da nga koo sàcc di ko yóbbu? Déedéet, kooku leneen la ko yit, leneen la doon wut, xëy na leneen na ko taxaw na jóg, waaye du sàcc climatiseur. Climatiseur mën na koo sàcc, sëñ bi, ci guddi ci jumaay Tuubaa? Loolu yéen maanaam amul sens. Waaw, kon sécurité boobu jumaa jeeg li ko wër, dama jëlale sëriñ bi Ak waa kër Sëñ Tuubaa yi. Waaye jumaa ji li ko wër war nañu am sécurité boo xam ne bii na ko mairie bi fay, wa ilaa Touba ca kanam dugg ci, wala ñu wut ay bonne volonté, ñu wut budget pour ñooñi nga xam ne dañ naan man xëy na 313 personnes yoo xam ne dañuy déployé wu ci biir Touba, ci quartier yi. Loola wari fas New York, sëñ Moustapha mi ñëw na fa ba tàyyi, am na gendarme yoo xam ne yi fas la ñuy war ak seen équipement yëpp di def ronde. Loolu war nañ koy def. Loolu nag sécurité sax marché yi, ba ci biir marché yi. Loolu commerçant yi dañ ciy jàpp, Touba ca kanam jàpp ci. Touba ca kanam bari na ñuy critiquer, critique yu négative. Buñ doon bis bu set ñu def erreur sax ndokk, ndax ñi ngi jéem. Yow mi jéemut waroo sax critiquer. Erreur ingénieur yi dañ ko def bis bu set à hauteur de plusieurs milliards. Ñu ngi doon tabax fii benn waa ji, ñu doon waa ji tabax fi benn tuyau la defe naa, waaye pour man dafa jege jumaa ji. Du xam ngeen infrastructure boobu muy Dakaaru lëm moomu ne ci biir fond boobu, mais dafa dem ba taa te ay ingénieurs yu xarañ ñoo ko defar. Kon man duma critiquer, rawatina Touba ca kanam, parce que dañuy jéem dem nañ ba gis ne dëkk bi ñoo ko war a yoral suñu bopp, ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Maanaam dëkk bi suñu kër gi lañ mën a wax. Sa kër yaa fay def courant, yaa fay def waañ, yaa fay def chambre. Daa fii nag daa doon kër gu mag. Waaw, kon dama defe ne war nañoo xool nu ñuy jéem a yokke jéego yi ci jàppale leen ci luñ man. Xam nga li xew ndeysaan, Mamoun Gadiaga fekk na ko bañ koy wax ca Brooklyn. Mamoun Gadiaga mi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ba ñuy wax ne 1000 francs 3 weer yu ne lañ doon wax ci million ngi murit, 3 weer yu ne sax lañ doon wax booba, muy trimestre, 3 weer yu ne 1000 francs. Loolu bu ko sëñ joxoon ndigal, 3 weer yu ne 1000 francs, di nga dajale au moins milliard par trimestre. At mi di doon 12 milliards, parce que ñett trimestre am ñeent trimestre la, muy 3 fois 4 12. Mais loola faw ñu impliqué ci kilifteefu sëriñ bi, nga xam ne yéen a ngi liggéey ak transparence ak rigueur. Defe naa ne kon damaa defe ne Touba ñoo ko war a yoral suñu bopp. Assainissement bi ma ñëw ci ñaari xeet la, muy def canalisation bi pour eau pluviale, ndoxum taw mi fu muy dem, bokkul ak ndoxum maanaam li dem ci nappe phréatique bi di wàcc ba ci suuf, te mbalit mi jógee ci nit ñi ak xar yeeg mbaam yeeg ñooñu di wàcc ba ci nappe phréatique bi nga xam ne moom la ñuy xëccaat di ko naan. Loolu mas naa fay wax ne ba ma koy saytu booba 250 000 tonnes de déchets dina wàcc ci nappe phréatique bi ci at mu ne. Fi ne war naa toll ci 300 000 tonnes de déchets ci at mu ne. Waaw, léegi segam ndox mi doyul, gis ngeen li xew bëkki dem ni ak niñ koy waxee, dama jël la ñàkk doy gi, waaye qualité bi doonut ba gën ci nit ki, ndax dafa bari xorom. Nit déjà li ëpp ci kooram xorom la, xorom sax di ñëw di ci yokku. Néewaa na koy jël fii di ko yóbbu ci docteur moom 50 at te gisuñ xorom ci moom. Loolu moo tax ba ñuy wax booba dañ ne mën nañoo tàqale xorom si ak ndox mi bu dee forage yi lañ bëgg. Loolu la ñuy wax inverse osmose, reverse osmosis la ko anglais tudde. Day am ay filtre yoo xam ne dañ koy def ci forage yi, muy taqale xorom si ak ndox mi. Loolu di benn ci ndox mi. Ñaareel ba, su fekkee ne da ngay am problème mu gasoil, defal forage solaire, nga xam ne jant bi dina mën a alimenter lay yéegal forage bi saa su ne, te muy am surveillance. Loolu dafay ñëwaat ci sécurité, surveillance ci vannes yi ñuy wax ne dañ koy tëj. Ab dëkk bu toll ni Touba, di deuxième ville du Sénégal, topp ci Ndakaaru ci nit ak koom-koom, te ay industrie newu fi, donte mën nañ ko fee créer.
Zone industrielle bu ñu ko créé woon Touba, la ñuy jël jënd ci Dubaï ak feneen, mën nañ koy defaree fii. Loo gis lu nekk dafay laaj méthode ak organisation. Bu amul méthode, amul organisation, du dem fu sori. Ci biir loolu nag ci ngay indee rigueur ak transparence. Waaye méthode ak organisation moom, Sëñ Touba mbind bi sax dafa am méthode ak organisation. La mu tënk ci Xuraan bokkul ak, dégg maam, li muy woy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokkul lu muy julli ci moom, et cetera, ba mu jeex. Kon méthode mënta ñàkk ci ni ñuy saytoo dëkk bi. Loola mënoo ne dañuy bind charte Touba ndax sëñ bind ko pare, waaye nag charte ci saayir si moom faw ñu def ko ngir xam ne dëkk bi wa ilaa bu dee du ñu ay citoyen, état bi maanu ci ñun ñu defar suñu dëkk. Bu dee nag ay citoyen lañu, nga xam ne Touba màggal gi dina drainer au moins lu mu bon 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 xëy na 400 milliards ci 3 fan, 500 milliards ci une semaine, di delluwaat ci ceeb beeg dëwlin jeeg suukar seeg meew meeg lépp ak café geeg yooyu, muy delluwaat ci ñi nga xam ne ñooy dëgg-dëgg nit ñi ŋànk yooyu te nekkuñu Touba. Commerçant yi Touba defaruñ suukar, commerçant yi Touba defaruñ meew, commerçant yi Touba yi ci yëpp defaruñ dëwlin ji nga xam ne bii mi ngi jóge beneen barab di ñëw. Ñeneen na koy defar ñëw, grossistes yi ñëw, ñu def distribution, mu dem ci détail. Kon loola dinañ interpeller commerçant yi. Xam nga tomb yi dafa ràbbaloo ba nga xam ne boo duggee benn da ngay laal ci beneen, moo tax ma koy waxtaane nii. Kon bu dee sécurité bi te sécurité alimentaire, léegi alhamdulilah ñi ngi bay ceeb. Man jënd ceeb bu Sam Bousso bay moo ma gëndal ceeb bu ñu importé mu jóge Thaïlande ba nga xam ne bii, dégg nga maam, teg nañ ko fa 5 at, quantité suukar ba yokk ca lañ teg, ndax stock bi bu ñu ceeb bi lu mu gën a yàgg barab, suukar si gën a yokk. Kon nga boole xorom ak suukar ci même jafe-jafe bi. Ci ndox mi la ñu doon wax léegi. Ndox mi bu dee da ngaa bëgg am nga xam ne dootoo ñàkk li ñuy wax ndox muy ñëw ci la koy alimenter, muy carburant wala solaire, defal ay forage solaire, loolu mën naa ne. Bu dee da ngaa bëgg nag chantier bu rëy, jëlee ndox mi Touba Bago, ndax napp ba nekk Touba Bago mën naa alimenter Touba. Loolu mos naa ci waxtaan ak Sëñ El Hadj Baara te indi woon naa ci solution booba. Am naa itam ay seere, Sëñ Amadou Mokhtar mi ngi fi ak Cheikh Bass, seere nañ jataay booba. Touba Bago napp ba fa nekk mën naa yor dëkk bi 103 at. Italien yi defoon nañ ci bi bu yàgg. Ba nga xamee ne waxtaan nañ ci, ma doon wut solution booba, Exim Bank bu États-Unis laa am xame bu kawe foofa, waxtaan ak ñoom ba ñoom ñu nangoo financé Touba ci 4 kilomètres carrés yu njëkk yi ci assainissement bi ma leen di wax, nga xam ne ci ndoxum taw bi laa tàmbali woon, doon wàcc ci ndoxum suuf mi, nappe phréatique bi. Ñu waroon def assainissement. Gis nga tuyau yi ñu waroon defar, bu ñu ko defaree man dinaa ci mën a taxaw ci biir tuyau bi, nga génne mbalit mi fu sori à 28 wala à 30 kilomètres, def fa ay mbalka yoo xam ne dafay doon ay centre station d'épuration d'eau. Ndox moom may ngay wëlbati ba nga xam ne di nga ci mën a def maraîchage, jur gi di ci naan. Loolu xereñ gi am na, xaalis bu ko def am na, te nit ñi boobaa danañ ci mën a liggéey amum xëy waa Touba. Kon assainissement bi ak adduction bi, boo jëlee ndox mi Touba Bogo ñëw, dina mën a alimenter dëkk bi. Man ñu ngi nodd nodduguñu. Kon 103 at yoo xam ne day tenir compte ci màggaayu dëkk bi, ndax dëkk bi at ma dina màgg xëy na téeméer bu ne 10. Loolu la experts yi wax, te 10% moom la dëkk bi maanaam di mën a màgge. Kon nit ni Touba di màgge, beneen dëkk màggewu ni ci continent africain amut. Dakar màggewu ni.
Bu ñu bëggee arrêté li ñuy tudde exode rural bii, jógee ci daara ji dem Dakar ngir wutim xëy, dañuy fexe ba ay industrie am fii ci Touba gi. Te mën naa ne lépp luy bâtiment ak lu ci jëm mën nañ ko fay def, lépp luy jën. Chinois yi ñëw nañ installé bay jaay jën, pare ngeen ci jën yi, doonuñ ko mën a def. Nañ koy amee ak njëgg ak xereñ ga, waa Touba pare nañ ci. Kon sa commerce fi mu nekk nii, ay jàmbur ñi ko commencé contrôler, da nga xam loolu. Am na xeet mu bëggut a tudd, contrôle nañ économie bu baree bari bari ci réew mi, ñu ngi jëm si Touba. Mënuma leen tudd, waaye boo xelloo di nga xam ne ñu ngi contrôler lu baree bari ci économie Touba ak ci réew mi. Dugguguñ Touba en force, waaye fi lañ jëm si, te ñu ngi fi. Gone yi sëñ bi mënuñ leen a ñàkk wutal am xëy, mënta ñàkk. Kon bu dee assainissement bi ak adduction en eau potable bi, ba ma waxee ak américains yi, Exim Bank USA nangoo na financer projet 500 milliards. Boobu Touba communauté rurale la woon, communauté rurale Touba doon boobu, doon gu woon commune. 4 kilomètres carrés yu njëkk yi la ñu bëggoon a financer. Ñu wax ak ñoom, négocier ak ñoom, négocier ak ñoom, bañ nangu ne duñ laaj non seulement état Sénégal garantie, waaye duñ laaj xalifa général des mourides garantie. Ñu nangu ne su fekkee ne sëñ bi d'accord na li ñu koy proposé ci garantie, ci paiement par 4 mois wala par 6 mois, bu signé ne d'accord naa fay loolu tous les 6 mois, loolu dañu leen garantie. Nii lañ négocié woon ba teg ko. Ab signature donc laajoo xaalis, laajoo ab garantie financière, laajoo garantie immobilière wala dara. Waaye segam kii nii la toll ci réew mi, muy xalifa général des mourides, buñ ko waxee ne ko 100 dollars la 4 weer yu ne, mën nangoo fay 100 dollars 4 weer yu ne masalan, loolu ñu ne doy na leen garantie. Demoon nañ ba toll fii, am ay yëf yu ca dugg, am ay yëf yu ca dugg. Li may wax nag dama am seere, ñu ngi fi ba tey. Sëñ Ahmadou Mokhtar mi ngi fi, Cheikh Bass moom Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi ngi fi, ak sëñ Baar bi ñu ko seqaloon, yàlla ko Yàlla dolli leer. Ñi ñoo fekkoon jataay ba. Document yi itam yor naa ko ba tey, ndax dama koy archivé. Lu may jéem la ngir jéem a liggéeyal Borom Tuubaa, noonu dong la tëddee. Yii xew nag nga xam ne muy problème mu ndox, assainissement, loola mairie Touba budget amu ko. Mairie Touba mënta def assainissement, gros chantier yi toll noonu, budget attanu ko. Xam nga 500 milliards njëkk yi ma leen wax nii, daanaka mooy budget Sénégal fi mu ne fu mu toll 3000 milliards. Daanaka boo ko seetloo, boo xaajee budget Sénégal daanaka juróomi yoon, daanaka daf cay génn. Kon loolu ab communauté rurale mënu ko woon a def booba, ba tey jii communauté rurale bi mënu ko def. Kon 500 milliards dañu am ay partenaires. Léegi nag nan lañ koy defee? Touba Ca Kanam structure bu taxaw la ba pare. Bu ñu wutee partenaire, ñu ne lii kat mooy chantier yi Touba, main d'œuvre bi déjà waa Touba ñoo ci liggéey sëñ bi. Muy benn. Buñ ne nangam la, chantier yu mag yooyu ci 15 ans, 20 ans ba 25 ans ci nga koy fay. Bu ñu xamee limub xaalis bi muy laaj, xereñ gi moom ñoom mën nañ ko. Bu ñu xamee limub xaalis bi muy laaj, ñëw ci sëñ bi te ko lii kat mooy limub xaalis bi assainissement ak adduction en eau potable laaj. Assainissement bi ñaari xaaj, ndoxum taw mi ak nappe phréatique bi nga xam ne bi déchets yi, mbalit mi ngi ci wàcc ngir yóbbu ko. Boo demoon Canada, boo génnee Montréal rek da nga gis ab balka mu rëy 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 moo xam ne dañuy def dañuy traité waat ndox mi. Kon loola bu amoon, Touba Ca Kanam structure la, ay milliardaires murit ñi ngi fi. Buñ bëggee liggéeyal sëriñ bi, buñ xamee lim bi ni muy toll, ñu gaaral ko sëriñ bi.
Ñoo ñëpp taxaw ñu ne ndax danañ mën a fay lii par 6 mois wala par an. Buñ ko mënee nga xam ne mën nañ ko, buñ ko mënul ñu waxtaan ak ñoom, négocier ba bañ koy man. Waaw, kon jafe-jafe yi mi ngi fi, yàgg nañ ko wax ci ñetti fànn yi ma leen di wax, muy assainissement ak adduction en eau potable. Ndox mi moom, même su kii yi baaxeet, forage yëpp di fonctionner, dafa bari xorom. Mënoo ñàkk dugal ci forage ay machines yu def inverse osmose, di génne xorom si teg ko nii, génn ndox mu sell mi teg ko nii. Ah, yéen boroom xam-xam yi, maa ngi leen di laaj ndax ndoxum Touba mu saf xorom moom, ndax mën naa jàpp ci sarti njàpp, ndax mën naa jàpp? Ngeen denc laaj bi. Waaw, kon nga xam ne mbir mu xarañ la, yërmaande suñu borom moo ci dugg. Bu dee sarti njàpp, meloweeg xet geeg caf gi soppi kuut, kon ñu xam ne amaana war dañoo xoolaat. Kon léegi jafe-jafe yi mi ngi fi, ndox maa ngi taa ci dëkk bépp, mënoo dem fenn, tali yaa ngi toj. Sëñ bi, jumaa ji dafa jege lool, ndox maa ngi fii fi mu nekk, may ñëw ci ndox mi laa xuus. Te lii dugguleet, il y a 10 ans amoon na, il y a 15 ans amoon na, il y a 20 ans amoon na. Kon fi mu ne war nañoo am ay matuwaay yoo xam ne xam nañ ne problème am na, war nañ ko saafara. Waaw, hôpitaux yi moom dama ko jëlal ndax bëgguma cee dugg. Hôpital su ma ci duggee damay taataar, te loolu da ko dul jar. Waaye deuxième ville du Sénégal, benn hôpital classe A amu fi, amagu fi. Deuxième ville du Sénégal. Waaw, wëral réew mi nag nga xool. Kon léegi ñun dañu am problème, jafe-jafe ak système bi. Xalifa général ci jamono boobu boo xam ne ko muy Sëñ Abdou Lahad, système boobee moo fi wéy ba tey. Ndax kon Touba dañ ñoo bëgg a bedd ci système bi wala déet? Loolu rek mooy laaj bi. Tàmbale ko ca fa mu tàmbalee ba tey jii, lu tax joxaguñ gëdd ak àq dëkk bi lim yellool ci assainissement ak électrification? Ndax loolu ci laa jëm soon, muy leeral dëkk bi fépp nag, ndax ay doomi aadama fa ne, borom sareet yi, seen sareetu mbaam yooyu ñuy womat, nañ jël ci loolee jox ci Sëriñ Tuubaa àddiya. Kon nañ leen jox seen àq, donte circulation bi moom mënees na ko organiser, seen circulation ñoom. Kon bu dee waa Touba ñi ngi ñaxtu ba tey jii li ñu doon ñaxtu il y a 30 ans, li ñu doon ñaxtu il y a 40 ans, kon ñu xam ne ñaxtu yi fi mu nekk nii war nañoo weesu étape booba. Kon mel na ni Touba ca kanam jël na ay responsabilités am, ña fa ne, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bokk ci kër gu ne, bokk ci kër gu ne. Loolu su amee, kon damaa def ne war nañ leen mën a jéem a yombalal liggéey bi, organiser ko, kilifa gi wax ci noonu képp lay mën a nekkee. Dégg naa critique yi daal bari na, mais man loolu yitteel mu wax dëgg Yàlla. Li ñuy wax naan constructive criticism, critique bu constructive, moom la nit ki war a indi. Li xereñ di laaj ci defar tali mi ngi ci murit yi, li xereñ di laaj ci defar tuyau mi ngi ci murit yi. Bu ci nekkul nga mën koo jëggaani, li français yi naan l'expertise s'achète. Da ngay fay nit mu defal la ko, garantir la ko. Kon léegi li ci des mooy jël mbir mi def ko suñu yëf bopp, bañ a xaar kenn. Naa ne yoon wi moom wane nañ ko, bañ a xaar état. État nag boo ko tawee sax dëgg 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 mooy nun ñooy état, nit ñooy état. Dafa am lu ñu organiser ci wet, formaliser ko ñoom. Ensuite li ci des, ndax bu ñuy lebi ci turu Sénégal, nit ñi fi dëkk ñoo tax ñuy lebi. Bu fi kenn newutoon, kenn du lebal état Sénégal, nit ñee tax ñuy lebi. Waaw, bu ñuy ñaani, nit ñee tax ñuy woyaani di ñaani. Kon lépp lu état def ci turu askan wi la koy defee. Kon askan woowee nga xam ne dañuy contribuer ci ay impôt, di fay lempo, muy duggaat ci keesu état bi, mu koy jëlaat di ko defaat.
Kon état, nit ñi ñaanuñu ko dara ngir ñene ci état moom dañ leen faa teg di leen liggéeyloo, di leen fay. Am lu ñuy fay muy dem ci seen boos, am lu ñu leen di fay ñu war koo defaat ci nit ñi, ci ay école ak i hôpitaux ak i tali ak assainissement ak ndox ak sécurité. Lii warteefu état la. Ba ma leen di wax sànq ne leen Sëñ Saliou dafa waxoon ne Abdoulaye Wade 10 milliards yi nii, waaye donte waruma, nee na ko citoyen laa, du citoyen ordinaire nag, waaye citoyen la. Kon moom won na état bi yoon, Touba ca Kanam won nañ état yoon, Sëñ Muntaxa mi ngi won état yoon, Sëñ Muntaxa mi won na état yoon benn yoon du ñaari yoon. Mbas mi ba mu amee moo ci njëkk a def alalam. Waaw, kon boo xoolee li ñuy contribuer ngir jàppale état bi ak ñaxtu bi ni mu mel ngir lu ñuy dund ñoom fi mu ne, lu ñuy dund ñun fi mu ne, dafa mel ni kon li nga naan fay ñuy naar ba xorom sax, loolu lay niru. Ndax lu ñu mën a def région sangam, région sangam rek, Touba ko ëpp. Ba tax na sécurité publique loola maire bi mënoon naa am, maire bi moom mën naa am loolu, lëkkaloog Touba ca Kanam ñu am ay forces de sécurité yoo xam ne yi dañuy wuti ñu xereñ, ñu jàngoon. Xam naa ancien général, xam naa ancien colonel, xam naa keneen, xam na te ñu bëgg Sëriñ Touba nëbbut doo leen xam. Nañ jël ñooña jox leen donge laxasaay yi, ñi génn ci daara yi ak ñi amum xëy, ñu former leen par quartier selon njombe lay am ci quartier. Bu ko defee jox leen maanaam équipement ba ca war. Loolu nag budget ba buñ ko xamee, nit ku ne nang ngay fayeeku, danañ mën a am sécurité bu doy. Dama jëlale jumaa ji li ko wër, waaye ci quartier bu ne ci Touba. Waaw, kon loolu ci tënk doon na point yoo xam ne yi jafe-jafe yi gis nañ ko, saafara si am na nun koy defee, nu nuy ànd def ko. Def naa lu rek ci tënk mooy wax ji. Kon defe naa ne tënk naa ndox mi, tënk naa assainissement bi, tënk naa éclairage public. Ndox mi nag ñaari volet la, comme ni ma ko waxee, ndox mi nga xam ne bii gënul ci wér-gu-yaram muy benn, ak ndox mi nga xam ni mën naa jóge Touba Bogo ñëw fii muy ñaar. Forage yi, forage buy alimenté wu ci carburant lay doon, maanaam diesel, wala da ngay wut forage solaire. Gis nga Amérique fa ñuy wax LaGuardia, aéroport LaGuardia, suñu am di mi xam na ko bu baax a baax a baax. Moitié aéroport bi yëpp solaire lay marché, te looloo gën a sensible su avion yi yéeg ak a wàcce. Waaw, léegi nag courant bi doon beneen problème boo xam ne bi jumaa ji ak jumaa yi ak hôpitaux yi ak université bi war a ñëw, courant war koo alimenter. Nu ñuy jëme foofu, nu ñuy doxe jëm foofu, te am na saafara de, xanaa toog waxtaane ko, waaye am na saafara. Mais buñ ko doxee ni ñu koy doxee, danañ dem ba ay sabotage comme ni mu ko amee ci jamono yi mën cee dugg. Waaw, kon doonut jafe-jafe yu ñu mënta saafara. Touba dafa macha Allah, sëñ bi dafa maanaam plat, amul ay montagne, amul dara, nga xam ne lépp lépp sëñ bi suñ borom daf ko dimbali ndimbal loo xam ne li ñun suñu xel sax yeggu fa, wax dëgg Yàlla. Waaye ci tënk daal yii moom ma baamtuwaat ko ci njëlbéen ga, ñi jënd suufu Touba yi wër jumaa ji ak ci biir Touba nañ xam ñan lañ. Banque yi ne jënd nañu ay suuf, nañ xam ne suuf yi sëñ bee ko moom, moomuñu ko. Ñu xool nag ñi war a tabax wër ay R+4, R+5 lu jege jumaa ji ñan lañu. Man damaa defee ne dañ leen ko war a aaye, loolu laa foog. Jumaa ji daal ak li ko wër R+2 sax doy na fi sëkk. Donte man nag sama gis-gis nag, sëñ bi moom newut fi ñu jàpp ne fa la ne muy barab ba. Man loolu laa jàpp man. Bu dee damay wax waxi daanu kat, Waaye man loolu laa jàpp. Ndax damaa dégg sëñ Saliou ma sa wax ne sëñ bi dina ñëw, dina fi nekk ci bisu màggal gi, ma sox loolu. Kon feneen fu muy ne, gannaaw màggal gi la ko weesu, kon ma nga feneen. Ok, kon noonu la mbir mi tëddee. Bismillah. Kon sëñ am li defe naa ne ci tënk daal lii mooy point yi nga xam ne bii yu sensible la. Jafe-jafe yi am na, mi ngi fi, ñi ngi ko doon dund naka jekk. Amoon nañ ci saafara, proposé woon nañ ko. Yenn saafara yi mën naa am ba tey. Segam dëkk bi sëb dëkk yaa ko moom, loolu la suñ borom dogal, kenn mënu ci dara. Sëñ Tuubaa doo ko ñaan ñu may ko ko. Waaw, léegi nag nga xool ne te fi lay tëjee, murit yi dañoo yokk waaye addiya yi dañoo wàññi ko. Murit yi yokk nañ ci lim waaye addiya yi dañoo wàññi ko. 250 000 personnes lañu woon jamonoy raay bi. Ñu def projet boo xam ne avant ñuy engagé jumaa ji matoon na 40 milliards. Boo ko xoolee jamono tey, 40 milliards, 250 000 personnes. Tey ñu ne 6 millions lañu, 37 milliards lañ def ci jumaay Masaalikul Jinaan, 6 millions de personnes ak 250 000 personnes. Sëñ bi, xoolal différence boobu. Kon nit ñi dañoo yokk waaye addiya yi dafa wàññi ko. Wàññi ko addiya yi amaana du ñàkk pastéefuk dongo yi, waaye jafe-jafe yi jamono la. Waaye nag ci biir loolu moom maa ngi gën a ñaax commerçant yi, milliardaire murit yi fi ne, alal ji da ngeen ko fi bàyyi dong, def nañ ko ci liggéey borom Tuubaa. Man daal loolu laa gëm man. Waaw, ndaxte jamono yàggut ak dund moom yàggut. Liggéeyal, jéem a liggéeyal loo xam bi yow fan lay fekkaat bu ëllëgee te sëriñ bi dong nga yaakaar, loole lu yomb la. Ndaxte masama toog ci mu ndaje mu ay homme d'affaires woote woon, diw ne ma sëñ bi day fii mën na la fay génneel lu war a mat, mën nañ fay génn léegi 50 milliards, te boobu ña fa nekk matuñu fukki nit ak ñaar. Mu ne mën nañoo génn tey 50 milliards te kenn du ko yëg ci ñoom ñii fi nekk ñëpp ay murit lañ. Mën na maa tudd diw ak diw ak diw ak fañ koy defee. Kenn laa ciy tudd mooy Sëriñ Sall, sëñ Abdoulaye ambassadeur mu sëñ Fallu ma fa nekkoon, ma taxoon ñu woote yëf ya, maa nga fa woon. Ki may waxal xam na ko fi mu ne. Kon ci tënk loolu mooy waxtaan wi. Livre yi ah kay dina génn, ñetti téere la. Bii mooy téere bu géej gi, ñetti téere yi mooy bu géej gi, tome 1, tome 2, tome 3 la. Maa ngi ko tàmbalee ci Cheikh Omar Fouti yi wàcc ba ci sëriñ bi, soog a dem ba Gabon ba ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee tome 4 bi pare na, tome 5 bi gànnaar la, tukki jéeri ji la ci gànnaar, soog a ñëwaat ci yéen Jolof ba Njaaréem. Noonu lañ ko, maanaam ñett yëpp daal juróom-ñetti xaaj la, juróom yi pare na, juróom benn yi pare na. Waaw, juróom benn yi pare na. Kon Masaalikul Jinaan nag la ñuy defee lancement bi léegi laa ko ji ci ku baax ki sëñ Muntaxa, mu ñaanal ñu ci, ñaax ñu ci le 19 septembre bi nga xam ne day tombeek guddi gi Sëriñ Touba ñëw woon Ndakaaru di alxames ca guddi wooroon di waaj a dog, ñu woo ko mu dem, ñu dugal ko ci néeg boobee muy wax. Daanaka bu ko xalaataatee da koy jaral mu fetal jihaad, te foofu dong la ko waxee, yaakaar naa waxewu ko feneen. Kon lu mu fa daj lu mu doon, ah bu dee dafa dëgg dara, ab pont wala rabbu ba tànk bi sëñ bi samedi boobee ba muy dox jëm ca gaal ga gu ndaw ga mi ngi soox. Yëg na ko moom ci boppam, jasaa shakarul atuuf jàng ngeen ko. Waaw, nga xam ne ñun dañoo sëñ bi Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lim ko jaral jaralu ko keneen, loolu mu am. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Saabiqu ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa ka'ardi samaa'i wal ardi u'iddat lillaziina aamanu billaahi wa rasuulihi zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu amee laaj rek ma luñ ci xam ñu tontu ko, luñ ci xamul ñu gëstu ji ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Moustapha. Defe naa waxtaan wi ñun ñi àndoon di ko teewlu, xam na ni waxtaanu xam-xam la woo xamante ni sëriñ bi ñëw na ci indi tomb bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane, muy yenn jafe-jafey Touba wala jafe-jafey Touba.
Saafara yuñ ci mën a xaar. Waxtaan wi yépp nag sëriñ bi jafe-jafe bu mu indi rek, alhamdulilah, indil na ko saafara. Mu indi ko ci anam goo xamante ni tamit yëmul rek ci wax ko nii, waaye daana ci dox ay jéego ngir jafe-jafe yooyu am ay saafara. Nga xam ne waxtaan wi yépp tënk nu ko ci point yu am solo. Njëkkee, mën naa sax interpeller mbokk yi ñu bàyyi xel suufu Tuuba, ndax keno, même bu ñuy wax état, keno yi daf cee bokk suuf, waaye daf cee bokk nit ñi ko dëkkee, waaye daf cee bokk kilifteef gi doxal kii yi. Comme dañuy wax nag Muridiya, nga xam ni buñ doon wax suufam, Tuuba lañ ci njëkk a tudd. Suuf si ñu bàyyi ko xel, mu indi ci yu am solo, lu mat a bàyyi xel, ak wax ju kawe yooyu ci Sëriñ Saaliw waxoon, nga xam ni xalaat la laaj. Waaw, ak fa mu ko cibbe, dane bañ la daloon Palestine dal ñu, te ko ne xam na le daloon Palestine ak leen dal tey. Ñi ko dëkkeet, sëriñ bi wax na ci, nga xam ni seenu yéwén ci nekkinu dëkk bi, taxaw gun ci war a taxaw ci ndox ak ndox mu ni naan, waaye tamit ndox mi bu ñëwee ba pare, ni ko gisee nii ci jamono bi, ak it wàllu leeral dëkk bi ak wàllu sécurité. Mu wax ci lu am solo, ndax point bi ci ëppaat solo nga xam ni mooy muy sécurité dëkk bi, ñi ko dëkkee, ak sécurité sax diwaanul xilaafa. Loolu lu am solo la, sin bi ñëw na ci yooyu mat a bàyyi xel la. Ci wàllu wér-gi-yaram it ñëw na ci. Mu sax waxuma wér-gi-yaramu kii, waaye Touba war nañoo dem ba ni ko sin bi waxee, ñu am seeni ingénieur yi bopp, am seen architecte yi bopp, am seen médecin bopp, nga xam ne li ko dale ci suuf ba ca kaw. Ndax xam nga, xam nan sin bi xam na am na ñum naan du leen tudd, ak am na ñoo xamante ni xam nañ ni ñu baax rek la ñuy wër, wala ñuy baax ci àdduna bi la ñuy wër ngir jëlee leen fi. Yooyu dafa mat a bàyyi xel, rawatina dëkk bi nga xamante ni mooy jëmmal tey, mën naa ne lu baax ci àdduna. Ña ca kaw war nañoo am aaruk sécurité, waaye war nañoo aaru tamit ci dem ba ci wàllu faju. Kilifa bu bëgg a fajooti, du aaja ngay génn sax di dem Dakar, Tuubaa nga yem. Sun jumaa yeet sin bi ci wàllu architecture, nga xam ni ñoo xamante ni tey architecture murit bu ñu demoon bay tabax suñ jumaa yi, danañ ko jox architecte yoo xamante ni danañ tabax suñ jumaa yi ba yegg te duñ ci def benn symbole boo xamante ni day jëmmal jeneen diine. Loolu bëri na ci suñ jumaa yi. Waaw, rawatina nag maalim yi, symbole yi sin bi ci suñ dëkk bi, ñu bëri duñ ko seetlu. Dama koy wax rek, damay romb ci route nationale bi jàkkaarloog jumaa ji, nga gis pharmacie boo xamante ni dafay def benn lampe boo xamante ni salib la, croix la, mu jàkkaarloog jumaa ji. Sin bi loolu sax wërta woon a nekk. Waaw, ndax salib boobu day am leneen lu muy jëmmal lu bokkut ak pas-pas bi Sëriñ Tuubaa doon woote, rawatina nag mu nekk foo xamante ni am na ñuy seetlu yu mel noonu buñ ko kii woon, waaye nit ñi xaj na duñ ko bàyyi xel. Sin bi daal, kon waxtaan wi li gën a amati solo nag te maktaba bi def ko mooy yéemoon rek ci waxtaane ko, waaye dañoo woo ñoo xamante ni ay acteurs lañ ci saafara mbir mi, nga xam ne si mbir yi mu fi doon wax ñoom danañ ko yóbbaale ngir dox ci mu yegg ba ci kilifa gu mag gi muy Seex Muhammadu Muntaxa, ngir saafara am ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo am ci dëkk bi. Kon sin bi ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi am solo gu mu am solo. Ni ñu ko waxee woon it, bis bi dañ koo dara jaale waa Touba ci kanam. Waa sin bi li mu doon junj, képp koo xamante ni am nga laaj. Waaw kay, waaw kay, ndax jataay bi ñu ngi ko tënk ci tàkkusaan gi nii rek. Waaw, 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 ñu war a julli te ñu fi gis sit yi daa am yeneen jataay nu war a dem. Aywa, aywa, aywa. Kon waa Touba ci kanam Ñëw nañ fii ak délégation bu am solo ci njiital Sëriñ Saliou Jaxate ak Sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke Ndiogu ak Sëriñ Mayib Ndiaye ak Sëriñ Sidi Maxtaar Mbacke Bousso, Sëriñ Sidi Maxtaar Bousso ak Sëriñ Basiiru Bousso. Waaw, naka noonu tamit waa association Azaka nga xam ne ñoom dañuy yëngu ñoom it ci wàllu assainissement dëkk bi, ñoom it teew nañ fii ci njiital Sëriñ Fallou Galas Diagne. Xam naa kon sin bi laaj bi rek noonu ñu ko waxee, comme dañoo bëgg a yëkkati jotaay bi ci tàkkusaan gi. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf Cheikh Moustapha ci waxtaan wu am solo bi. Ginnaaw ñi nga xam ne ñu ngi ko doon teewlu, am na ay laaj yu am solo yuñ samp, bëggan ci ay leerlu wala ay solution. Mbokk mi jëkk mu ngi laajte, sëñ Moustapha, mu ne napp bi nga xam ne ni daal nemmeeku nañ ne mu ngi feeñ fii ci dëkk bu tedd bi di Touba, moo xam muy nawet wala du nawet, naka lañ mën a def ba indi ci ay saafara? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Dama xamut damay wax beneen laaj bi wala da ngay tontu ba pare ma door a biral beneen laaj bi.
Loolu fu ndox di taa tañ xam ne ndox dafay taa, bu dee ci biiru cadre de vie, li ñuy wax cadre de vie boobu Touba, mën nga faa def fontaine, mën nga ko def fontaine, def ay garab ci wet gi fi du taa, dafa barabu jàngukaay xasida wala jàngukaay alxuraan wala barabu toggukaay, ngay xool fontaine bi, ndox mi di génn, parce que xam nga ne ndox ma nga fa tout le temps. C'est que mën na koo sëkk, c'est que ab napp la bu jege suuf. Loolu bokk na ci saafara yi nga xam ne bi mën nañ ko indi ci barab yi nga xam ne ndox dafay taa nawet ak noor lañ wax sax. Ndox mi day génn ci suuf. Loolee da nga fay def parc mu wër ndox ma, ndax xam nga verdure bariwul Touba, verdure fu nit ñi toog, cadre bi bariwul fa. Donc da ngay def parc foofu, mini parc bu tuuti nga fay def mu wër ndox mi. Bu dee kër yi ñëwuñ ba ci ndox mi, bu dee kër yi ñëw na ba ci ndox mi, segam nit ñi doomu aadama bakkanam dafa foor, ñu dandal leen, créer foofa parc boo xam ne bii nit ñi danañ fa mën a toog, jàkka ne fa wala jànkaay xasida ne fa, ñu fa jàngal Alxuraan, mu doon ab fontaine nga créer ko, mu ay chute d'eau, xeet yu demee noonu. Def naa loolu moom ci tënk.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, laaj bi tontu bi leer na. Meneen mbokk mi mu ngi laaj mu ne mbooleem ci diiru waxtaan wi li nga fi wax lépp nemmeeku nañ leen lu mënta ñàkk ci dëkk bu tedd bi di Touba, waaye mel na ni ak amam ba tey mënagut a nekk. Muy laaj loolu lan moo ko waral. Dem na sax bay laaj ne ndax du kon responsabilité yi nga xam ne nii war nañ koo jël te jëluñu ko moo tere am ak li nga xam ne nii wax nga ko, te mu nekk loo xam ne nii lenn mënu cee ñàkk ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Ah, lu tax amut moom xaw ma ko. Man daal amoon na jafe-jafe ci jamono, seetlu woon naa ko, indi naa solution ca jafe-jafe ba. Léegi nag décision Touba moom benn baat la, xalifa général des mourides moo ko yore, Sëñ Muntaxa. Ndax nit ñi dañoo ñëwul ne ko mën nañoo liggéey, mën nañoo def assainissement dëkk bi, ndax loolu amagul na yaakaaru moom. Bu dee xam nañ ne mën nañu def assainissement dëkk bi ci ñaari mbir yi, ci xereñ ak ci koom-koom, bu ñu demee ba xam ne mën nañ ko di ko def par étape, 4 kilomètres carrés yi njëkk yi ñu ne ko lii kat def nañ étude bi, mën nañu def assainissement bi, mën nañoo saafara ndox mi, lii mooy budget bi. Bu ñu ko waxtaanee ba pare ba nas ko ba xam ne mën naa ne, ñu soog a dem gaaral ko. Gëmaguma ne nag loolu am na, kon du ci mën a wax. Mënta xëy xëy ne université bi jumaa Massalikul Jinaan 37 milliards, université bi ñu wax 20 milliards la. Na muy amee ci mbirum ndox mi, xam nga doon nañ fi xam ne Touba dañu war a fay ndox wala déet, loolu jib na fi. Mën nañ ko bañ a tudde fay, tudde ko barkeelu. Kër gu ne ñu am compteur, ñu ne kat kër gi dina barkeelu ci at mi nangam de franc CFA. Ba di station essence buy utiliser ndox mu bari nangam, loola barkeelu la doon ngir ñu defaraat dëkk bi ci fànn ak ndox mi. Waaye lu tax amut loolee, nañ xool njëkki assainissement eau pluviale dëkk bi nga xam ne dootu taa. Loolu bokkul ak assainissement bi nga xam ne bii dañuy war a jëli mbalit mi génne ko ca dëkk ba, def ko centre de station d'épuration d'eau, traité ko, mën cee defaat maraîchage. Kon ñaar la. Boo seetloo assainissement eau pluviale moom, fu ñu defaree tali fu ne war nañu def ay kii.
Ca wet ga ngir bu tawee mu wàcc. Daanaka en général dëkk yu tubaab yu mag yi noonu la ñuy def, tali ak ay kii ca wet ga, ay rigole ak xeet yu demee noonu, nga xam ne mu ndox mu tawee rek wàcc dem.
Jërëjëf. Keneen ki mu ngi laaj mu ne wàllum njàng mi ak njàngale mi ci dëkk bu tedd bi di Touba, nemmeeku nañ ne léeg-léeg ñu nemmeeku ci ay jafe-jafe, moo xam ci wàllum école yi, wàllum dem bi ak dëkk bi ñeel dongo yi nga xam ne dañuy dem ci école yi wala daara yi. Mu ne naka la ñu war a def ba suqali njàng ak njàngaleem dëkk bu tedd bi di Touba, moo xam ci daara yi wala école yi, waaye lépp nag dëppale ko ak worma bi nga xam ne nii dëkk bi laaj na ko.
Maa ngi tàmbale ci njàngum école mi. Waxoon nañ ko fi Sëriñ Saliou ba ñëwoon def fii école, sëriñ bi laaj lu caabi ya ne bañut njàngalem école ci dëkk bi, waaye le fait que ñu ñëw ñaax ne dañ koy def sans autorisation, loolee moo doonul toon worma. Muy benn. Sëriñ Cheikh Mbacke defoon na fii école, ñu bari génn nañ ca, te ña ca génnee ay dongo lañ doon ba tey, ay ingénieur a ngi ci en génie civil yu bari sax. Kon ingénieur ñoom ñu ngi fi, banquier it ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Kon bu dee ñu ngi bàyyi nit ñi ñu jóge ci dëkk bi dem Mbàkke di jàngi école, te Mbàkke googi c'est dommage parce que mënoon naa dugg ci biir Touba bu yàgg, ndax conseil bi ñoo doon élire maire. Bu ñu bëggoon ne dëkk bii di Mbàkke nga xam ne fa la Sëriñ Touba jaar def fa lu bari, bu ñu ko bëggoon dugal ci dëkk bi dañuy wax rek ci daal koy dugal ci dëkk bi. Mënoon naa nekk booba, waxoon naa ko ay nit yu nekkoon fii ay conseillers, waaye xëy na dañoo déggutoon li ma doon wax. Waaye fi mu ne mooy ne li ñu naan mooy Touba am na barab yu bari ci bokkul wax ne mi ngi Mbàkke, maanaam da ko wër. Lu tax ñu jóge fii, nit ñee jóge fii dem jàngi nasaraan ñëwaat ci dëkk bi. Kon nan def école fii yoo xam ne sëriñ bi mooy wax laaj boroom xam-xam yi jàngale école lu ñu fi war a jàngale, lu mu day war a dëppook li sëñ bi bëgg. Mathématique dañ koy jàngale, physique, chimie, yooyu dañ koy jàngale. Lii ñuy wax naan njàngale mi ñuy wax naan nit ci golo la jógee, loolu duñ ko jàngale Tuuba, te loolu la tubaab bi jàngale ci yeneen école yi ak yeneen i xeeti xam-xam yoo xam ne day mën a dugg yàq pas-pas gone yi. Loolu dañ koy dindi ci école yi nekk biir Touba. Waaye jëmmi école moom ay nit ñoo fay jàng, nit ñi ngi jóge fii dem Mbàkke di jàngi, ñëwaat dëkkaat Touba, ñuy am jafe-jafe yu bare bare bari. Kon sëñ bi mooy joxe programme école bi. Ay experts ngi fi ci njàng ak jàngale, ñu ne nii lañ bëgg ñu jànge fi, tabax école yi. Fi mu nekk nii xam ngeen ne école privée yi tàmbale nañ fay am. Waaw, kon sëriñ bi moo naan jàngalekat yi yéen ñëw leen, primaire, secondaire, université mi ngi am, mais université di nga fa jàngale leneen, n'est-ce pas? Kon fi mu ne diggante bi ñu xaw a cange mooy diggante secondaire ba université, waaye njàngum daara am na fi, université mi ngi am. Kon diggante bii ñu mel lu ak guta nañ définir léegi ne lii lañ fa war a jàngale, lii mooy programme sëñ bi woon nit ñi jàngale, ñu war a nekkat lii mooy programme mu cycle secondaire bi bala ñuy dem université.
Jërëjëf, xam naa ñaari laaj rek moo ci des. Kii moom day laaj mu ne lu jëm ci wàllum jafe-jafe jëm ci mbalit mi, maanaam déchets ménagères yi. Mu ne gis nañ ne it am na ay jafe-jafe ci dëkk bu tedd bi di Touba. Mu ne ndax kon jotut ñu xoolaat comportement doomu aadama yi, wala boo xëy na ñi wala jël ay responsabilité ñeel mbalit moom ba jafe-jafe bi jóge fi, ndax du ñooñ ñoo ko jëlul. Kon yan saafara la ñu war a am ci mbalit mi ba ñu mën koo organiser wala mën koo def noo xam ne nii daal dootul nekk loo xam ne nii dina sonal wala muy jaaxal askanu dëkk bi di Touba?
Maa ngi tàmbalee ci ceeb bi ñuy sànni ginnaaw màggal gi ci biti. Daaw mbokk mu bokk ci kër geneen diine war na ma ne ma sëñ bi de lii war nañ ci jóg. Ma ne ko lii de mën nañ koo transformer ceeb bi, wut ay conteneur def ci bâche point dëkk bu ne, quartier bu ne ñuy def fa benn conteneur ne fii la ñuy def ceeb bi nga xam ne bii dañ koy wetti di ko sànni. Bu loolu wéyee am na xereñ goo xam ne am na dañuy jël ceeb boobee reconditionné ko, dongay daara yi mën cee lekk.
Loolu am na, sëñ bi, lu yomb la, jafewut sax, dafa jafewut maanaam. Mais li ñuy sànni ci ceeb ay centaines de tonnes la yoo xam ne dongo yi mën na ciy jëfandiku ci biir, dañ koy reconditionné. Xanaa gis loo ne Fuuta sax am na ñoo xam ne ñii gone dañuy jël seen jigéen dañuy jël ceeb bi, weeraat ko, sebetaat ko, traité ko, soog ko tàmbaliwaat lekkaat. Fii liñ fiy yàq ci ceeb kenn xamut nu mu toll ci Touba. Ay centaines de tonnes yoo xam ne dañ ko xooñ yépp lañ mën a reconditionné, def ko ci ay alu, di ko jox gone dongay daara yi. Loolu ab yoon la rek, centre bu koy def lu yomb am la, sëñ bi, matut sax 300 millions pour def loolu. Te boobaa dongay daara yi danañ ci mën a xewlu bu baax a baax a baax. Loolu mën a nekk la moom. Leneen li mooy
Wàllu mbalit mi.
Wàllu mbalit mi.
Responsabilité.
Mbalit mi moom, jëm mbalit mi ci boppam richesse la, parce que mbalit mi courant la. Da ngay jëlee courant def ko mbalit, mbalitum qualité, waxuma suuf de, xottu butéel yeeg pot yu ndaw yeeg yooyu yëpp ak xolliti banaana yeeg orange yi moom ngay jël. Boo doon def ab centrale bopp mbalit, jóge mbalit dem courant, loolu mooy li gën a générer ay emploi daanaka bokk na ci, ndax dañuy yóbbu mbalit mi barab, nga jël ay nit sol leen masque, ñuy trier pot fii, butéel fee, nangam fee. Loolu li muy am employé ci nit dafa bari. Te loola bu sëñ bi bëggoon sax ñu indil ko ñu ñoo xam loo xam ñoo xam ne ñii xereñ nañ ci loolu di ko def. Nga xam ne mbalit mi fi mu ne dañ naan collecte bi par quartier lay amee, ñu koy jël di ko yóbbu ci centre di ko trier, di ko dugal fi mu war a dugg, mu nekkaat courant. Loolu moom waste to energy, loolu yàgg na loolu maanaam déchet, maanaam ñoom sax dañ ko bindee waste treasure, maanaam sànni mbalit mu jóge ci mbalit dem ci lu ñuy wax trésor. Maanaam courant moom mooy bokk na ci li nga xam ne bii fi nekk ni mel du doomu aadama mënu cee ñàkk, mooy muy loo taal jàng. Kon mbalit meeg loolu moom courant la boo xam ne bii mën nañ ko def dëkk Touba, ay centaine de tonnes courant la de déchets lay sànni bis bu set mbalit. Loolu yëpp courant la, muy pot yeeg yooyu yëpp courant la. Mën nañ ko def waste to energy. Loolu ay centrale yu defar mbalit, jële ko ci mbalit, yóbbu ko ci courant, am na fu ne fi mu ne.
Xam naa laaj bi mujjee, yeneen laaj yi dafa niroo moo tax waxuñu ko, mais laaj bi ko tëj rek mooy ginnaaw lu mel ni Touba, rawatina jamonoy màggal gi, gis nañ ne li muy dugal ci économie réew mi am na doole trop, bëri na. Gis nañ ne le mouridisme en général ni mu contribuer ci économie sénégalaise. Mu ne kon jafe-jafe yi nga xam ne ni wax nga ko léegi te ñu nemmeeku ne am na ci dëkk bu tedd bi di Touba, ngir saafara ko, ndax jotut kon Touba am ay représentants ci bërëb yi nga xam ne wala jataay yi nga xam ne nii foofu la ñuy jëlee décision yu mag yi, maanaam les grandes instances?
Ah, mu defoon loo maa defoon ne looloo tax am jën jëm ju sos lu tudd Nasru di ci woote. Am na ku sos Nasru, dama xam nag kan la, waaye parti politique la de, ngir dem ci instance de décision yi la, ndax boo dul décider bokkuloo.
Am na benn conférence bu ñu ci war a def.
Boo dul décider ci Assemblée nationale wala nga yor exécutif bi, dama jël sëñ bi, yahud yi 10% lañ wala matuñu ko États-Unis, 10% wala moins. Amul benn président États-Unis buy jël décision te consulté woo yahud yi, amul. Muy benn. Dañ ko bañ ba fa muy reposé woo, camp de David lañ ko tuddee, Camp David, te la ñuy nase yu bari. Waaw, yow nga nekk 50% ci réew mi wala lu ko ëpp, damay jël rek, xam nga ñun dañuy am tendance su duñ yokk duñ wàññi, dañ naan musulman yi 90% lañ. Depuis 20 ans maa ngi dégg loolu, musulman yi 90% lañ, kon duñ yokk maanaam. Kon léegi yow doon nga ci réew mi lu mu bon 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 50%, fexeel ba am carte way war a wote ngir sànnil diw bu ëllëgee buy laaj réew mi, ndax diw lu mu foor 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 ak lu ko motaar yi dar dar dar, commencé ko ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye ba ci Macky Sall, Ñoom ñeenti président yooyu, lu ñu fort fort fort, bu waxtu wa jotee ñëw lewaayu la ne la sànnil ñuy carte. Kon mel na ni kon boobaa yow yaay patron bi. Waaw, léegi nag yow segam yaay patron bi, da ngay fay impôt. Dëkk bu toll nii, li muy jeune économie, boo ko budget Sénégal boo ko divisé juróom benn, benn xaaj ba mooy jógee Touba ci benn semaine. Ci benn semaine 500 milliards. Man foofu laa koy chiffré. 3000 milliards lañ wax ne moom la, wala à peu près 3000, 4000, ok, fine. So boo diviser budget Sénégal sept fois, un septième bi moo jógee Touba ci benn semaine. Il y a 52 semaines ci at mi. Kon 52 semaines yi, li ñuy lekk ak a naan, nga calculer waat ko, di nga soog a xam à peu près budget Sénégal ñaata la ci Touba di contribuer. Waaye benn semaine bi moom yaa doon un septième bi ci benn semaine, te at mi 52 semaines la. Kon léegi xoolal 51 semaines li nga ci participer lan la ci ceeb, dëwlin, meew, café, et cetera, et cetera. Waaw, kon léegi instance de décision yi mooy loi, mooy voté loi. D'abord mi ngi ko tàmbalee ci chartum réew mi. Damay bañ ngeen dugal ma fii mu wax loo xëy lii du leen neex, waaye constitution mooy am réew am déet? Constitution, chartum réew, te dañu wax ne nul n'est censé ignorer la loi, kenn warta umpale loi yi. Waaye yow, ndax jàng nga français? Boo jàngut français te xamoo loi yi, ñu tëggub constitution ci nasaraan, ci français ba pare ne la faaw nga xam ko de, faaw nga xam ko nag, jàngoo ko waaye faaw nga xam loi bi wax. Kon xam nga indi lañu la jafe-jafe. Waaw, léegi nag instance de décision yi mooy majorité buy gouverner. Bu dee 100 bu ne 51 nga am, boobaa yow yaay tëggal waaye ci Assemblée nationale. Ñeel kilifa diine yi am nañu àq ji, dongay daara yi am nañu àq ji, arabisant yi am nañu àq ji. Bu njëkk sax dañ ñëw, dañ leen tuddoon arabisant, maanaam bokk leen woon ci yëf yi jamonoy Senghor. Léegi ngeen xeex ba yëf yaa ngi soog a kii, waaye bu njëkk dañ cee génne woon gars yi. Oh, arabisant yi moom, waaw, loolu sëñ bi yàggut, sëñ am léegi nii. Kon ñoo ngi xeex ba yëf yi ñëwaat fi mu ne. Kon damaa defe ne boo lëgee buñ ne Samboussa day laaj réew mi te Samboussa bokk, nañ jox Samboussa réew mi. Ñun ñi murit yi dañoo jàpp ne Samboussa warta mën a wor. Loolu lañ jort rek.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Moustapha, loolu moo fi rotoon ci ay laaj.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.